Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag ci onglet communauté lay ñëw, muy vidéo bu am solo parce que YouTube dafa am lu bees lu muy yokk ci onglet communauté. Léegi nag, comme YouTube toujours ni muy def, léegi-léegi am na yoo xam bu ko yokkee du génn gum ci chaîne yëpp, mais comme feeñ sa chaîne di nga ko mën a activer. Loolu mooy lan? Mooy YouTube léegi daf lay jox possibilité, yow youtubeur bi, sa communauté muy ñu abonné sa chaîne, maanaam nga mën leen autoriser ñoom ñuy poster ci sa onglet communauté comme yow ni ngay poster ci sa onglet communauté. Du obligatoire nag, ku mu neex yaa koy activer, ku mu neex activer, ku mu neex nga bàyyi ko noonu bañ ko activer, voilà. Mais dinañ leen dem ci ordinateur bi léegi, utiliser téléphone bi, won la nan ngay activer option boobu ba mu mën a feeñ sa chaîne, ñi nekk sa communauté di mën a léegi poster comme ni ngay poster. Par exemple tey youtubeur bi nga xam ni mi ngi abonné sa chaîne, mi ngi lay suivre, mais amul benn option bu mën def ba poster dara sa chaîne. Léegi mu am na possibilité mën a jël image wala vidéo wala mu poster ko ci sa chaîne muy génn, parce que yaa ko jox autorisation, voilà. Léegi nag autorisation boobu tamit, ni ma la ko waxee, mën nga ko activer, mën ko désactiver heure bu la neexee. Mën nga joxe autorisation, nga dem ba yàgg gis ni daal ñiy posté sa communauté li ñu fay posté neexu la wala ni ñu koy defee, boobaa mën nga leen avertir, bind message et cetera. Bu fekkee nag respecté wuñ ko, mën nga désactiver, kenn ba ñu te posté, voilà. Du obligation. Mais lu ci am solo mooy lu bees la loo xamante ni dina favoriser sa communauté, moo am interaction bu gën a bëri ci sa onglet communauté. Te loolu mën na participer ci li nga xamante ne mooy day booster li nga mooy audience su chaîne bi. Mën na tam participer ci référencement wu chaîne bi bu dee ñëpp respecté nañ règle yi, def ko mu jaar yoon. Nga bàyyi xel tamit onglet communauté tam du lu neex nit mu posté fi. Loolu tam c'est très important, comme vidéo rek, du vidéo bu la neex nga dugal, voilà. Moo tax tam même boo ko autorisé tamit nga avertir membre yi ñu koy ñuy posté lu jaar yoon. De toute façon am nga possibilité yow ngay vérifier avant ñuy poster, mais loolu boo yoree, boo ñàkkee temps doo ko mën di contrôler tout le temps, voilà. Yooyu yëpp dinañ leen dem wan leen ko nan nga koy defee ci sa téléphone. Benn message tam wala nouvelle boo xam ne bëgg nañ leen ko indil, xëy na dinañ ko defal sa vidéo boo xam incha Allah après, muy formation YouTube Business Elite Gold bi. Waaw, ubbi waat nañ ko. Képp koo xamante ne bëgg nga si dugg, changé wuñ montant bi tam, 190 000 yi lañ ko bàyyi ba léegi, parce que comme dañ koy soog a ubbiwaat. Mais après dañ def beneen vidéo boo xam ne dinañ expliquer détails yépp yu jëm ci formation bi ak yeneen formation annexe yi nga xamante ni maanaam ñoo ngi am link ak formation YouTube Business bi, incha Allah rabbi, voilà. Mais ngeen xam ni ubbiwaat nañ ko, ku ci bëgg a dugg, lien bi nga xamante ni mi ngi ci description vidéo bi, fa ngay jaar boo envoyé sa paiement ak Wave Business directement. Boo cliquer lien bi rek da ngay yóbbu ci Wave, nga mën a def paiement bi. Soo defee paiement ba pare, nga envoyé ñu capture écran paiement bi, dinañ ko vérifier après def procédure bi pour dugal la ci formation bi, pour nga mën a suivre formation bi. Mu nekk formation bu am solo boo xam ne youtubeurs yu bëri monétiser nañ ba ñu ngi ciy gis ay revenus yoo xam ni macha Allah, vraiment, voilà. Te loolu moo nekkoon objectif bi, mooy defar formation boo xam ni nit ñi dañ siy mën a nekk, nit ñi dañuy mën a nekk ay youtubeur professionnel comme ni ma leen ko waxee, parce que man youtubeur professionnel la, comprendre nga. Moo tax dama bëgg tam youtubeur professionnel yu bëri, voilà, parce que liggéey la, liggéey la comme yeneen liggéey yi. Ba pare mu nekk liggéey boo xam ne mun nga si gagner loo xamante yeneen liggéey yu baree baree bare mënuñu la ko jox. Te loolu mooy réalité terrain bi, voilà. Donte nag youtubeur yu bëri duñu bëgg waxtaanee revenu, mais système la boo xam ni wala maanaam job la boo xamante ni soo ko jëlee au sérieux, respecté ko, maanaam amul plafond. Salaire bi nga ci mën a am par weer amul plafond, mi ngi dépendre ci sa capacité nga gérer say chaîne ak type contenu yi nga dugal, audience yi nga viser, thématique yi ngay def ak maanaam capacité bi nga am di produire contenu suffisamment, comprendre nga. Loolu fa la li ngay gagné di dépendre, mais nit mën na see gagné lu ne, loo xalaat ak loo xalaatul, nit mu ngi koy gagné ci YouTube. Mais nag comme xaalis dafa tabu lu bëri, gars yi des fois duñ bëgg a waxtaane xaalis bi lu bëree bëree bëri. Mais vidéo bi di bi ñuy defaat nga xam ne mooy vidéo présentation formation bi, dinañ la woon tuuti ay revenu yoo xam ne yëpp mi ngi jugee ci YouTube, ci système bi ñu la wax YouTube Elite Gold. Nga mën a maanaam am sa ay chaîne YouTube yoo xamante ni chaîne YouTube professionnel la, ñu naan ko cow milk, maam ay nagu ratt lay nekk, voilà. Ak tibu chaîne yi nga xam ne yëpp aju na si détails yi, dinañ ko expliquer incha Allah ci beneen vidéo. Mais juste rek pour wax la entre parenthèse, formation bi lancé waat nañ ko. Bu fekkee intéressé na la pour nga dugg si, link bi ci description bi ngay jaar def sa transfert, après nga contacté ñu, dinañ la dugal ci formation bi. Muy formation boo xam ne képp ko am da nga bëgg a gagner ay revenu zéro yu baree baree bari, voilà, li ma lay conseil mooy nga dugg si, voilà. Léegi nag lu ñuy def mooy dem ci ordinateur bi wan leen nan ngay activer maanaam communauté bi, nan ngay autoriser say membre pour ñuy poster ci li nga xam mooy sa communauté seen YouTube. Kon Ñu dem. Voilà, léegi ñu ngi ci téléphone bi. Léegi boo ñëwee ci téléphone, da ngay dem naturellement sa application YouTube. Boo ñëwee ci YouTube bi, nga ñëw fii vous, nga cliquer ko. Soo cliquer vous bi, su ubbeekoo, nga yéeg ci kaw fi ñu def afficher la chaîne, nga cliquer afficher la chaîne. Soo cliquer afficher la chaîne, après nga ñëw fii ci crayon bi, comme kuy def modification ci paramètre, nga cliquer. Soo cliquer fii, nga xool, dina la fi yokkal lii. Mais nag nekkul chaîne yëpp lay génnagum. Kum génn sa chaîne rek, di nga ko mën a activer, après dem paramètre su la neexee. Su la neexul tam nga bàyyi ko ni par défaut di nga see désactiver. Comprendre nga? Kenn ku ne yaay xool, bu la neexee nga activer ko, bu la neexee doo ko activer. Voilà. Mooy lan? Muy ma communauté. Sa communauté, maanaam ñoom léegi ñuy mën a publier comme yow ni ngay publier ci sa onglet communauté ay post, sa communauté tam di mën a publier ay post. Après tam am na réglage, voilà. Mais pour ñu ñoom ñuy mën a publier, il faut nga activer ko. Fii ngay ñëw, nga cliquer fii. Comprendre nga? Activer nga ko. Soo ko activer, mën nga ñëwaat fii vous. Soo cliquer vous, après nga ñëwaat afficher ma chaîne, wala nga arrière rek, c'est la même chose, voilà. L'essentiel, nga ñëwaat ci page u accueil YouTube bi. Boo ñëwee, di nga gis fi léegi lu bees lu fi yokk, muy accéder à la communauté, te nekk fi woon. Voilà, accéder à la communauté bii nag moom ngay cliquer pour paramètre ko. Voilà, léegi boo ko cliquer, léegi da ngay ñëw fii paramètre de la communauté, nga cliquer. Soo cliquer paramètre de la communauté, di nga defal na la poste, maa mi ngi nii, paramètre de la communauté, poste des spectateurs, maanaam activé wala désactivé. Parce que boo cliquer fii di nga activé. Xam nga activé naa ko, moo tax ma def fii. Su doon da nga ko bëgg a désactiver, mën nga ko cliquer fii directement mu désactivé. Léegi nag comme dañ koy activé pour membre yi mën a poster, kon dañ koy bàyyi nii, parce que loolu mooy objectif vidéo bi. Voilà, fii am na tuuti réglage, muy lan? Modération des posts. Nga def fii cliquer. Soo cliquer fii, indil na la ñetti option, maanaam aucune. Aucune mooy lan? Mooy amul benn modération, maanaam nit ki lu mu bëgg a poster rek na poster. Mais nag nga bàyyi xel, post de la communauté mook vidéo YouTube dañu xaw a yem ci benn côté. Boo posté loo xam YouTube dafa gis dafa jalgati règlement YouTube yi, YouTube mën na la indil jafe-jafe, nga bàyyi ko xel. Voilà, moo tax gënul nga ne amul benn modération, gënul. YouTube bi mu def par standard bi mooy mode standard, mooy vérifier les posts potentiellement inappropriés. Maanaam YouTube mooy vérifier boppam post yi nga xam ni normal lu ñu mu normal, da koy supprimer naturellement. Voilà, mais comme posté woo ko, YouTube xam na ni tam posté woo ko, loolu tam nga bàyyi ko xel. Voilà, léegi bii nag moo gën a wóor, mais nag day limité ba pare, dina leen di tuuti liggéey. Ñi amul temps xëy na dina leen jafe si ñoom. Muy lan? Muy lu nit munti posté rek, balaa koy public bi di gis, yow da nga koy vérifier ba pare. Maanaam yow toujours da ngay ñëw di xool li communauté bi posté te nekkagul maanaam public, yow nga approuvé ko mu soog a jàll. Comprendre nga? Voilà, mooy yow yaay vérifier post yëpp ba pare. Post boo vérifié wul, nit ñi duñ ko gisagum. Mais mun nga bàyyi mode standard bi, baax na. Comprendre nga? Voilà, léegi lu ñuy def, léegi ñu arrière. Comprendre nga? Bu ñu arrière, bu fekkoon dañ fay def modification, nañ def enregistrer. Léegi mu ne qui peut publier des posts, ñu ñëw fii. Comprendre nga? Léegi mu def ni abonné, seules les personnes qui se sont abonnées depuis un certain temps. Fii am na réglage bu mu lay jox, maanaam ku abonné sa chaîne rek mën na poster wala non. Non, da nga am loo fiy def comme réglage, parce que nit abonné tey, posté tey, non non, une semaine. Man loolu laay def. Voilà, ñi nga xam ne abonné nañ ëpp na une semaine ci chaîne bi rek ñoo mën a posté. Voilà, moo ngi nii, moo tax cliqué nañ ko, dindi un jour, def une semaine. Voilà, ñu defee une semaine, li ñuy defaat dañuy arrière. Kon ñaari moom réglage: post spectateur activé ba pare nga réglé maanaam niveau bi nga bëgg, yow yaay contrôler wala YouTube mooy contrôler wala amul contrôle. Voilà, bii kii peut publier, maanaam abonné, yenn façon abonné yi yoo xam ne def nañ 7 jours jëm kaw, am bi ñu fi abonné ci seen benn ëpp na 7 fan, wala ku abonné rek mën na publier. Man 7 fan laa def comme ni nga ko gisee. Léegi bu ñu paree, lu ñuy def, cliquer fii enregistrer, parce que modification dañoo modifier. Su doon modifier woo fi dara moom, da ngay vérifier rek, doo def enregistrer quoi. Voilà, mais comme dañoo def modification, day am enregistrement. Voilà, léegi boo xoolee maanaam paramètre nañ li nga xamante ni moom mooy post bi. Léegi nag la moo si des, maanaam ñu posté benn message pour wax communauté bi li xew. Voilà, léegi nag image bi may posté dama ko préparé woon. Voilà, mi ngi nii, dama ko préparé à l'avance. Voilà, pour mun ba pare dugal ko si téléphone bi pour mu yomb. Yow boo ñëwee, bu dee vidéo ngay posté ak loo munti posté rek, post communauté comme ni nga ko xamee, voilà, normal la. Voilà, léegi collé nañ li nga xam ne mooy texte bi. Mun nga fi def lien, mun nga fi loo xool comme onglet communauté la, comme ni nga ko xamee rek. Boo fi posté la nga fi bëgg a posté nga fi posté. Voilà, Mais def nañ benn texte rek wax membre yi, maanaam mun nañuy poster fii, def ay questionnaire et cetera. Li nga xam ne daal borom chaîne bi mën na ko def ci onglet communauté bi, autorisé nañ membre mu mën ko def. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi def. Benn image rek lañ posté, bu ñu neexoon déglu image bi, mais benn image pour yëgal communauté bi ni mën nañuy poster léegi, daal def publier. Voilà, bu ñu defee publier, gis ngeen message bi publier wu na ci onglet communauté. Léegi membre yi mën nañuy li nga posté ci li nga xam ne mooy communauté Galsen Tube. Ku ko bëgg a activer tamit, c'est très simple. Mën nga dem ci sa chaîne, vous ngay dem, voilà, compliqué wul, ñëw fii, maanaam afficher la chaîne. Boo ñëwee afficher la chaîne, après nga ñëw crayon bi, voilà. Boo ñëwee crayon bi, nga vérifier ndax lii mi ngi fi, ma communauté bi mi ngi fi. Su fi nekkee, nga activer ko. Voilà. Léegi nag bu ma demoon ba bëggatuma benn membre posté ci communauté bi, dama ñëwaat fii rek, ma def désactiver, jeex na tàkk. Voilà, c'est pas compliqué. Kon vidéo bi fi lañ koy yemale, dinañ jox rendez-vous vidéo bi di ñëw, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't